Abonné daal diisul, doo fay dara, bësal rek. Bu ko defee loo ñëwati nga mën caa am. Jaaxle jeex na.
Réseau bi yaay ci ko yor, kaay leen ñu dem abonné.
Ndaw TV yëpp, salaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad xaatimu nabiyyin wa imam mursalin. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Di nuyu mbokki internet bi, di nuyu Ndaw TV, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi dañuy siifur. Di wax man Serigne Mbaye Touba Janatu Mahwa. Tey dama jóge Touba Janatu Mahwa, dawal sama oto ñëw ba sama dëkku cosaan mu di Sancu Osman Jaaxa ci région Kaffrine, ci fi nga xam ne moo la département bu Kàccot. Foofu la dëkkee, ci dëkk bu ñuy wax Sancu Osman Jaaxa. Sama woojur wu góor, woojuróom wu góor moo ko sanc. Ku ko xamati dégg nga ko, mu di maam Osman Jaaxa, diggante mook maam Njànko Ndaw. Ci biñ dikkee ci dëkk bi, gaynde yeeg jinne yeeg tene yeeg bukki yi nekkoon fii, ñi jëflante ñoom ci saayir ak baatin bañ jógee bi ñu dëkk. Kon ñooñu la góor ga daan wax rek, dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi ko gën, defar nañ dëkk bi. Kon ñuñ gone yi dañuy jéem pour defar dëkk bi ci xam-xam bi ñu Yàlla may, defar réew mi ci xam-xam bi ñu Yàlla may, defar àdduna bi ci xam-xam bi ñu Yàlla may. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ne woon ne xubbul watani minal iman. Waxoon na ne it an nasafatun minal iman, maanaam bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk, setit ci gëm Yàlla la bokk. Kon ki nga xam ne moo ñu siifu di ñu bàyyi xel, bëgg a seetlu wala firi du gént wala li si xaar, wala nga bëgg wàllu jaaru jaaru xaqiqa yoo xam ne toujours dañ koy def, defal doomu aadama yi, surtout ñu ne bitim réew, te it dañ ciy gis seen bopp bu baax, dañ ci am ubbeeku. Kon daal suñu numéro téléphone mi ngi noonu ci suufu écran bi, mooy 77 887 20 70 wala 76 121 20 30. Ñoo leen di nuyu, di wax ne sëñ Amath Ndaw, borom directeur général Ndaw TV, di ñaan Yàlla rek site bi Yàlla def ko rajo boo xam ne bu yaatu lay nekk ci àdduna bi, sëñ Amath, incha allah.
Incha allah, jërëjëf Serigne Mbaye. Gannaaw bi nga nuyoo mbokk yi, li ñu lay njëkk laaj mooy xam-xam bi nga wax ne moom la la Yàlla may te ñëpp seede ko. Xam-xam bi naka la ñëwee si yow? Loo doon la wala loo jàng wala loo tarbiyu ba Yàlla may la ko? Loolu lañ bëggoon nga expliqué ko mbokk internet.
Waaw, lépp am na ci sëñ Amath Ndaw, ndaw ko ndaal ndaw bëgg a ceeb. Tey yaakaar naa añ na ñaari añ, ndax añ na këram, añ kër gële ñi dajawoon. Léegi xam-xam bi jàng nañ ko, gëstu nañ ci, am na it loo xam ne daf ñuy dikkal ci kàttanu suñ borom, ci xam-xam boo xam ne Yàlla dafa dogal mu dikkal ñi, te it ñi koy sante suñu borom bu baax a baax a baax, ndax suñu borom mooy inna Allaha yafalu ma yashaa. Waxoon na it yasidu fi xalqi ma yashaa, nee na moom mooy xool la ko soob, la ko ci coobareem mu def ko, mooy xool lu ndaw mu dolli ci lu bari, mooy yasidu fi xalqi ma yashaa, mooy xool benn bind mu dolli ci leen. Loo tax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne juróomi baaraan lay am, wala nit koo xam ne juróom benn baaraan lay am. Loolu day faral di am, loolu suñ borom moo koy def. Nit koo xam ne daa ñàkk ba ci kanam mu am, nit koo xam ne daa am ba ci kanam mu ñàkk. Kon xam-xam la boo xam ne gëstu nañ ci, incha allah am na lu ñu ci Yàlla boo baaxee. Noonu daal la demee. Te ñun Yàlla dafa dogal ñun dañoo dawoon dem jàngi ca daara ja. Waxuma daw jàng de comme ni ko ndaw ko ndaay waxee defee gune ndaw ko ndaay. Ñun dañoo dawoon fajar daal di dem jàngi, laxasi jàng ba xam ni ñu war a xam, jàngi xam-xam ba xam ni ñu war a xam, sampu daara ca Tuuba di jàngale alxuraan, xam-xam, di wàll di yar it gone yi. Léegi jëwriñ jaa ca nekk Nit ñi nekk ci wàllu donga daara ji, incha allah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbaye. Comme ni nga waxee, moom nga jaar ba am xam-xam bi la Yàlla may, nga si dimbale jaam Yàlla yi. Wax dëgg Yàlla, nga ñu dégg nga ne wàllu seet ak listixaar, mu mel ni yenn borom xam-xam yi des fois ñu araamal seet, ak seet ba lan la ak lu tax ñu koy araamal, ak yéen si man seet ngeen ne def wala ngeen ne listixaar, wala lan moo dagan ak lan moo araam, ba borom xam-xam yi des fois ñuy werante si loolu.
Waaw, ñi nga xam ne dañuy daganal seet am na fuñ ko tënk. Ñi nga xam ne it dañoo araamal seet am na fuñ ko tënk. Seet gi bon moo de seetu alquran, maanaam petaaw moo de seet gu bon gi nga xam ne islam wala sariha daganalut ko, gërëmu ko. Waaye seet bi nga xam ne listixaar la, danga tëdd guddi sin borom wan la, nga xëy wax borom listixaar gi nangam ak nangam, boo ko defee dina baax ci wàllu sarax wala ci wàllu ay cangat, soo ko defee dina baax. Loolu loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko laan def, dana ko laan digle, ndax na ne booy xuut soxna danga ka war a xool listixaarul ko, booy xuut kër mu di place danga ka war a xool, booy xuut ndaamaar lu mel ni fas wala lu mel ni kii oto moo xew léegi, danga ka war a xool listixaaru ko. Waaw, loolu moom moo di saraxe, maanaam seet gi nga xam ne gu dagan la, gu wér la, te it seet ak sunna la, listixaaru sunna la. Ñi kay araamal am na fuñ ko teg, mu di côté wàllu seetu petaaw, mu di wàllu alxuraan li fi suñu maam bi bàyyi woon, loolu dagan la, lu wér la. Te it sëñ Fàllu Mbàkke daan na wax ne ku xeeb xar fu foofu foofu dikk ne la fuuf, radiyallahu anhu, moom moo daan wax loolu sëñ Fàllu. Diw moo dégg am na lu muy diwoo, maanaam am na lu muy sankatoo daal. Waaw, ku xeeb xar fu foofu foofu dikk ne la fuuf, ku takku doo tekki, loolu la sëñ Fàllu daan wax. Kon sëñ Xamad Ndaw, loolu daal lañ doon wax ci wàllu kii bi nga laaj ci léegi, mu di wàllu seet bi.
Jërëjëf. Ba tey mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ngi teewlu Ndaw TV, ñu toog ak Serigne Mbaye Sall, nekk fële si Touba Madiyana, waaye ñuy def ak moom émission, waaye mu am surprise yoo xam ne war na am si biir émission yi, muy wàllu mbiram jigéen, li ñuy wax am doom, wàllu mat. Mu am surprise boo xam ne nar nañu koo def, muy loo xam ne bonus la bu ñu may ñi mbokk yi seetaan internet, ñu ngi koy xaar, incha Allah si kanam daañu si ñëw ak moom. Waaye gannaaw loolu ñu dugg ak Serigne Mbaye si jaar yu am solo yi nga xam ne tudd na ko, na moom lay liggéey, di ko liggéeyal nit ñi, nit ñi di si gis résultat yu am solo. Jaar yooyu naka la demee ak lan ak lan la, nan la?
Waaye yaa ngi door la laake sëñ Amat, yaa ngi door a laaj laaj bi, yaa ngi door a wax wax ji, ndax jaaru yi daf di jaaru yu garaaw, jaaru yu xaqiqa, jaaru yu yéeme. Sénégal wala àdduna bi bari nañu fi joxe ay jaaru. Boo duggee ci internet bi wala ci télé yi wala ci rajo yi, groupe WhatsApp yi, yooyu yëpp da nga gis ñu ci joxe ay jaaru. Waaye man samay jaaru nag moom Yàlla dafa dogal ni ma koy joxee ak ni ma koy waxee ak maanaam ni muy doxee moom jaaru yi dafa bokkut ak yu gaa yi, ndax parfum moom maanaam duñ ko tagg wala parfum làmmiñ du ko jaay, bakk na koy jënd. Waaw, noonu la demee. Te it ku si nekk la nga màcc moom ngay tàqante ko, ku si nekk la mu saf ka ko màcc ka xam. Waaw, man damaa xam samay jaaru, loolu tax du même porte mooy takk jaaru yi, déedéet. Dañ lay jox jaaru yi ci kaw ñu xool ndax jaaru bi ban rawxaan la sa, maanaam ban jaaru la sa rawxaan xàttan, ndax dafa am boo xam ne jaaru bu wert dafa am, bu xonq dafa am, bu ñuulit dafa am. Ñetti jaaru yooyu ci lañuy liggéey. Jaaru bi ba ñi la koy jox dañuy wax sa tur ak sa tur waajur wu jigéen. Su ko defee ñu xoolal la jaaru yi, ban jaaru la sa rawxaan attan. Bu di bu xonq bi ñu jox la, bu di bu ñuul bi ñu jox la, bu di bu wert bi ñu jox la. Baa ñu koy jox nit ki xool bi 2200 nga ñuy dugalal Wave wala Orange Money. Gis ngeen numéro téléphone yi moo ne noonu ci suuf. Orange bi am na Orange Money ak Wave, Tigo bi it am na Wave, mooy 76 121 20 30 wala 77 887 20 70.
Su ko defee xool boobu si lañ lay xoolaaleel sa àdduna lépp, xoolaale la jaaru bi ban jaaru nga ci àttan. Jaaru bu xonq bi dafay dox ci wàllu cat, ku ko takk doo am cat, cat bu mu fekk ci yow dana ko dindi, ku la catu it du ñëw ci yow. Bu xonq bi loolu lay jëriñ. Bu wert bi ku ko takk da nga am xaalis, da nga am bayre, da nga am ubbeeku, te it xaalis bi bu ñëwee dana toog ci sa loxo, ndax am na ñoo lu ñu am donte ay milliards wala million, lu ñu am rek day tasaaroo, duñ xam luñ ciy def, duñ ci mën a tabax kër, duñ ci mën a takk soxna, ndax day tasaaroo ci seen loxo. Waaw, bu ñuul bi ku ko takk it maanaam liggéey du la jàpp, ku la liggéey mu këpp ci kawam, liggéey bu mu fekk ci yow dana ko dindi ba mu jeex tàkk. Noonu lay demee. Jaaru yi nag jaaru ak xaalis lay nekk, yoo xam ne fu la neex nga takk ko ci sa baaraam, mooy ci ndeyjoor wala ci càmmooñ. Léeg-léegi nit ki bëgg ñetti façon jaaru yo, waaye léeg-léeg nit ki dana ko bëgg, waaye ñetti jaaru yi da ngay xatal ci baaraam bi. Ñetti secret yooyu la ñuy jël ñu dugal ko ci biir benn jaaru. Bu di wàllu cat nga bëgg bum la dal, wala danga bëgg wàllu ubbeeku, ñaar yooyu lañuy jël, su la neexee ñu dugal ko ci benn jaaru bi, su la neexee ñetti secret yëpp ñu dugal ko ci benn jaaru. Alxuraan lañuy liggéeyee, turu Yàlla, xaatim, sunguf, yaana duñ liggéey ci wàllu sulmaan yi, mooy gàllay gu ñuul, duñ ci liggéey. Loolu nag jaaru yi bàññee koy jox, dañuy defar loolu ba pare nga sangoo ko foo mantu nekk ci biir réew mi wala bitim réew mi. Ñu bari dañuy commandé jaaru yi. Man Touba laa nekk, Janatu Mawa, damay faral di wax Touba moom néew na 14 régions Sénégal yi boo xam ne xëyut xam olière boo xam ne dana dugg Touba. Ku mantu ñëwit mu di wàllu ñaan wala jaaru yi, jaaru yi dana ñëw ba région ba nga nekk, ca département ba nga nekk, dëkk ba nga nekk, nga jëli ko ca garage ba. Bu di Dakar nga nekk it, Allo Dakar yi ñaara lañ la koy joxal, jox ko numéro téléphone, mooy war gaynde yi, ñu indi la ko ba fi nga nekk, bu di ñaan wala jaaru. Bu di bitim réew nga nekk it, ni ñuy wax CP moom bari na ñuy ci xamante, ñuy ci amee seen numéro, ñu nekk Thiès wala ñu nekk Dakar, ñu nekk Touba, CP yoo xam ne dañ leen di jox bagage bi muy jaaru yi ak ñaan yi, ñu indi la ko ba fa nga nekk, moo xam Italie la wala Espagne wala France. Noonu daal la ñuy doxalee jaaru yi. Sëñ Amad, numéro yaa ngi noonu, ku bëgg ci jaaru yi mi ngi affiché ci écran bi, 76 121 20 30 wala 77 887 20 70, sëñ Amad.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbaye si leeral yu am solo yi nga xamante leeral nga ko si jaaro yi kii jaaro yooyu ñu doon wax, kéemaan gi ñu kéemaan ak gaaw gi ñu gaaw si def daal la njëriñ li nga doon wër. Waaye gannaaw loolu Serigne Mbaye, ñu bëgg a xam maanaam ci yan wàllu faj ngay gën di yëngatu.
Waaw, faj ki nga xam ne dafa am feebaru biir, feebaru bopp, feebaru yaram, feebaru tànk, mu di wàllu hémorroïde, ndoxu siti, jàngoroy Kajoor, wàllu feebar yooyu noonu dañ koy faj. Ki nga xam ne daa am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram dañ koy faj. Waaye faj bi nag ñun lépp loo xam ne dañ ci dugg rek dañ koy xool ba mu weer nañu lii mën nañ ci dara, ñu ne la mën nañ ci dara, mën nañ ko faj. Bu aajoo sarax ñu wax la, bu aajoo ñaan ñu wax la. Ñun noonu lañu ñaanee, ndax docteur bi doo dem ci hôpital mu pikir la, wala mu jox lay doom, wala mu jox la sirop te xoolul la foo mu teg la appareil, wala mu xool sa tension fu mu toll. Ñun nag loolu la ñuy liggéeyee. Mu di soxna wala borom kër, danga bëgg a tukki wala danga am jafe-jafe ci sa wàllu yaram, lu mu ci mantu nekk baa ñi jëflante yow dañ koy xool ba man ca dara, ne la mën nañ ci dara. Lii li ñuy jëfandikoo ak nit ki nga xam ne moo ñu xoo téléphone wala moo ñëw ca kër ga. Noonu la ñuy doxalee, sëñ Amad.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbaye si wax ju am solo ji nga wax, nga xam ne du jëluloo nit engagement na ko lii laay defal, mën naa ko forcé te du ne lu mu seet la. Kon kuy jëflante moom dana la seetal ba wan la lim man si yow defal la, waaye du koo xam ne du ñëw rek mu ne mën naa faj. Di tardeel nit ñi nga xam ne ni ko ñenn di defee, comme xëy na daañu ci dugg sax si wàllu max yi wala bëri sax am ñuy dugg di wax te li ñuy wax duwul sax luy am, bu ëllëgee ñu leen di teg waar, mooy ñàkk a xool li ñuy wax ba pare doog si wax. Yow moom li mu expliqué lépp lu muy dugg balaa mu see dugg wala balaa mu see wax daf koy xool ba pare. Même lu demee ni kon ñu laaj la si loolu muy wàllu max yi ak bëri, yow ndax yooyu da ngay faral di si wax wala yow comme
Man danaa ci wax, danaa ci xool, waaye wax ba dama koy teg ci sariya, dama koy teg ci yoon. Footballu Sénégal bi rek mujj moo ci tege, moo ci mujj. Daa am ku ne ma ndax Sénégal mooy gañ ak kum doon daje Égypte. Ma ne ka seet naa ko, xam naa kay gañ, waaye duma la ko wax. Waaye man sénégalais laa, sénégalais laa, dégg nga. Babacar laa tudd, samay maam ak maamaatu maam fii lañ dëkk di Sénégal, fii lañ cosaanoo. Sénégal laay ñaanal, loolu laa ko wax ke rek. Te ma ne ki may ñaanal nag, téyel ko sama kurus, am naa si yàqin ne moom mooy gañ. Diggante bërëb ki nga xam ne moo da guy gi, bërëm bi mujj ak ngóor si mu doon bëreeg di rëg-rëg, moom it Yàlla def na am na kuñ si jokkoo ci waa rëg-rëg. Ma ne ka yéen lay ñaanal. Bañ ko ñaanalee it moom moo gañe, mu di rëg-rëg. Loola tax lam doon def sax ca guy ga jàllut, waaye daa daan guy gi ci jël bu gaaw a gaaw, da ko doon cabaxal, waaye daa mujj daan. Waaw, beneen bi nga xam ne it mujj na ci làmb ci it di ñëw, mu di diggante xarañ loo ak Ama Baldé. Boobu Yàlla dogal na moom xarañ lay ñaanal. Waaw, waaye man duma tas yaakaaru nit ki ne ka xarañ mooy gañ wala rëg-rëg kii Ama Baldé mooy gañe, déedéet. Man ki may ñaanal moom, man maa ngi koy ñaanal, ndax xam naa lu tax ma di ko ñaanal, ndax mahabba dafa am ci diggante nit ak moroom ko. Bëreeb ki nga xam ne moo da Balla Gaye 2 ak bëreeb Bombardier, bañ ma laajee dama ne leen Bombardier lay ñaanal. Waaw, te it ba ma ko ñaanalee gis ngeen résultat yi. Waaw, loolu Yàlla dogal na ko. Ñaareel nag mbër yi day am ñoo xam ne dañuy ñëw ci man, ma xam leen ñi dama sant ñaan. Am na ñoo nag xaw ma leen, waaye samay supporter lañ. Nit ki am na sañ sañu bëgg nga bëgg nga ñaanal ko mu gañe, noonu lay demee. Waaw, kon daal noonu la demee ci wàllu mbër yi. Waaye nag wama shahidna ila bima alim na, wama shahidna ila bima alim na. Looy seede da ngay seede li nga xam ne moom nga xam, te booy wax da ngay wax li nga xam ne moom nga xam. Li ñëwagul kenn xamu ci dara, ndax suñ borom ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee ci wàllu ruu, mu ne ko ruu de xul min rabbi, maanaam ruu daal min amri rabbi, maanaam mbiram suñ borom la, mu di ruu. Ndax ruu mënoo see jàpp ne lii mooy ruu, mooy noyyi. Bakkan man ngaa jàpp ne lii bakkan la, bët kasaalika, bopp kasaalika, jë kasaalika, gémmiñ kasaalika, waaye ruu mbiram suñ borom la. Waaw, kon nag luy xew démb suba ak luy xew gannaaw suba, doomu aadama mantu Muusa ko waane ba ne la lii la. Xanaa mu di boroom xam-xam, mu di nitu Yàlla, mu di koo xam ne ni Yàlla may nag. Waaye como como yi ne nekk ci internet bi karang-karang yi, sant ndaw rek, reeree sa ganaar gu duuf rek, xëy rek ne suba dara dana am, avion bi dana daanu fii, wala diw mooy daane kii, wax yoo xam ne ni yow tegoo ko fenn. Waaw, loola tax bu ma doon président moom, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, mu di président Macky Sall, mu di sama waay koo xam ne jàmbaar la, toujours dama koy téyel kurus di ko ñaanal, moom it Yàlla gën koy dëgëral, ndax kilifa boo ko amee danga koy ñaanal mu mucc. La maam Abdou Aziz Sy Dabakh daan wax, boo duggee ci gaal ñaanal gaal gi mucc, waaye bul ñaan sa saak bi mucc ak yow, bu wala bul ñaan sa ëmb bi mucc ak yow, déedéet, dangay ñaan gaal gi mucc. Président Abdoulaye Wade moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, ndax moo fi jógee jox Macky Sall ci lu yomb, ci loo xam ne bal tàkkut sagar xañu paaka génnu mbar ma. Kon moom it ñu ngi koy sant. Waaye président Abdoulaye Wade, Macky Sall kon moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix. Sama waay la, dama koy ñaanal. Waaw, noonu la demee. Ki nga xam ne it moo de suñu maire di Sidi Abdoulaye Sow, moom it dañ koy ñaanal, di ko téyel kurus, ndax suñu kilifa la, moo yore région Kaffrine, te it liggéeykat la. Waaw, mi ngi liggéey ci wàllu sport, mi ngi liggéey ci wàllu Kaffrine, région bi nga xam ne moom la dëkk.
Waaw, kon daal numéro Serigne Mbaye moo ngi noonu. Maa ngi nekk Touba Janatu Mahwa, waaye région Kaffrine laa dëkk, dëkk bu ñuy wax Dàggay Kuy, ñu gën koy xam ci Sanc Ousmane Ndiakhate, ci côté Ngodi ba dend ak Baaro. Sama numéro baa ngi noonu: 77 887 20 70 wala 76 121 20 30, 76 121 20 30. Sëñ Amat Ndaw, borom Ndaw TV.
Macha Allah, sëriñ bi, waxtaan bi am na solo, waaye nga leeral lu bëree bëri. Sànq nga wax ñi ne mbër moomu ñuy wax Modou Lo, bokk nga ci ñi koy ñaanal, waaye ñu gis ne fan yi ñi jàppoon combat am ak Ama Baldé, combat bi dem ba waroon a nekk le 12 mars bi, ki nga xamante ni mooy Modou Lo mi ngay ñaanal am blessement boo xam ne dañuy toxal combat boobu. Te combat boobu coow li bëri, ñii na dana am, ñii na du am. Coow li bëri na si lool, nit ñi di wax ne day métti rek, waaye combat boobu du am. Yow loolu lan nga see wax yow?
Waaw, combat boobu bu soobee Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla wéral ki nga xam ne moo di Modou Lo, Yàlla amal combat bi. Am nañ ci yaakaar ne combat bi dina am, ndax Modou Lo la ñuy ñaanal, te loolu daf di loo xam ne dog-dog la rek. Nit mantu ñàkk dog-dog, nit mantu ñàkk cat, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ne woon alxaynu xaq, maanaam cat daal dëgg la, te it cat moom day bu raytu dana semmal. Waaw, Modou ku ko gën a siiw ci mbër yi gisuma ko, ku ko ëpp bayre it gisuma ko. Loolu cat la rek, luy wees la incha Allah. Jafe-jafe la am ci wàllu yaramam, mu di yax boo am jafe-jafe. Loolu buñ demee ba ci kanam dana wér daal incha Allah. Te it ñun moom la ñuy ñaanal moom. Waaw, loolu moom suñ borom waroon nañu ko ca weer wala passé. Gis nañ Modou xam safoor bu koy dawalal, mu gaare di wàcc. Bi muy wàcc moom Modou dëgg tànkab ndeyjooram bi, bi mu ko dëggee ne rëxëñ mel ni kuy bëgg a daanu, sëpp loxo càmmooyam bi ak tànkam ndeyjooram bi. Ñeent ñetti ñaar yooyu daal gis nañ ko si. Waaw, ñu gis ne moom daal am na jafe-jafe, waaye luy jàllal la rek incha Allah.
Kon daal, kon bu ñu déggee Serigne Mbaye mu ngi wax ne am nañ yaakaar ne combat boobu nga xam ne ñaa ngi coow rek, du yàgg dana am incha Allah bu Modou wéree. Te ñëpp ñu ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla defal ko wér te nangul ko ne ngànt la bu ko nit ñi jàppee ne day daw combat bi wala dafa ñemeetul booy beeg yooyu. Macha Allah, bu ko defee kon tey émission bi kii lañ dalaloon, Serigne Mbaye Sall fële sa Touba Madiana. Ni ñu ko waxee, waxtaan bi yéen ñëpp déglu ngeen ko, muy waxtaan bu am solo ci wàllu faj, ñaan, listixaar, waaye muy koo xam ne itam sëriñ daara la, jàngalekat la, ndax man mii di wax ak yéen bokk na si ñi nga xamante ni ñoo ma jàngal alquran, ba lépp lu ma ci xam rek maa ngi ko koy sante itam, di ko gërëmee, di ko ñaanale Yàlla bu baax, Yàlla guddal fanam, may ko wér, li muy yëngatu Yàlla barkeel ko, te lépp képp ko jëflante ak moom rek Yàlla faj sa aajo si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
incha
Sëriñ Mbaye, looy tàggatoo?
Waa, li may tàggatoo di sant Yàlla mi nga xam ne mooy ñuy xewalal ñu toog fii da wax ànd ak wér ak wérle, di la sant, di sant mboolem koo xam ne yaa ngi siifur Ndaw TV, di sant waa dëkk bi di waa Kër Osman, ñu gën koy xam ci dàggay guy, di sant it waa Touba nga xam ne falaa jógee, Touba Janatu Mahwa. Léeg-léeg nga juum sax ne Touba Madiana, waaye ba ñuy nekk Madiana nga fa newoon ca daara ja, waaye Yàlla dogal na déplacé nañ ba Janatu Mahwa. Ñoo leen di nuyu ñëpp rek, da leen siyaara, di wax ku bëgg a seet si gént, di saxaar yëpp rek, wala nga bëgg ci jaaru xaqiqa yi, yooyu daal moom am na fi incha Allah. Te lu wér a wér a wér la, te lépp ci alquran lañuy yëngatu. Maa faranna fi kitaabin min shay'in, alquran bàyyiwul dara, lenn lépp fépp la alquran nekk, xam wala ñàkka xam, nangu wala ñàkka nangu. Waaw, suñ mag ñi si lañ nekkoon, Seydi Hadji Malick si la nekkoon, Sëñ Tuuba si la nekkoon, Maam Baay Ñas si la nekkoon, Maam Limaamu Laay si la nekkoon radiyallahu anhu. Ñoo ñëpp ci alquranul karim si lañ nekkoon. Kon nag moo ngi noonu, ku bëgg daal li nga xam ne moom la ñuy yëngu, ku ñu xoo daal ci suñu numéro yi ci suufu écran bi dañu jot incha Allah. Da leen nuyu, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Noonu abonné daal diisul, doo fay dara, bësal rek. Bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am. Jaaxle jeex na.
Réseau bi yaay ci ko yor, kaay leen ñu dem abonné.